Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan suñu Borom mu defal leen tawfiq. Di ñëw ak yéen ci benn alerte. Lii benn taxaw seetlu la ak jàngat. Mën naa nekk jàngatub gàgganti xëy na jëm ci institution éducative publique ci Sénégal. Mooy ne bagu arab ci Sénégal, dañoo gis ne programme bi nga xam ne moom lay État du Sénégal tegal dongab daara bi nga xam ne day jàng ngir am bagu arab, moo xam dooy am bagu arab wala moo am bagu arab ak français. Programme bi nga xam ne moom lañ teg mooy programme bi ñu jànge. Particulièrement da ci am benn matière bu tudd dirasat islamiya. Dirasat islamiya boobu particulièrement da ci am lu ñu tuddee al ilahiyat, loo xam ne daa aj ci mooy lu ñu tuddee usulul aqida. Loolu mën naa nekk loo xam ne xaas, mën naa nekk loo xam ne dañ ko dam ji ci biir buntu bi ñu tuddee ko usulu fiq ak yeneen matières yi. Waaye li ci nekk ci ay njuumte daa bari lool. Léegi nag fàww lenn, maanaam ki nga xam ne da koy jàng dana am benn problème, dana tàmm di tashkik fi misdaqiyat yi ñi nga xam ne ñoo tëgg programme bi. Maanaam loolu benn, ndax njuumte yi da cee bari lool, daf cee bari lool. Beneen bi mooy rawaixul xachawiya, maanaam jeexit yi, athaarul xachawiya da cee bari lool. Am na ci noo koy jàngee day mel ni bañ koy tëgg ay xachawiya ci jëmmam, te mooy adiyaa u salafiya, salafiyatul muasira gii nga xam ne ñoom daa bokk seen principe mooy xamlu al ayatu sifaati ala zahir. Te loolu ku ne xam ne ni li muy jur ci ay musiba, loolu yi ngay dégg ci pas-pas yi musiba te mu nekk ci seen téere yi lépp moo ko waral, dèjà fees dell. Lii nag man dama yàgg xaw ma, damay ragal ne 2011 lañ ko tëgg, waaye ñi ko doon tëgg ñan lañ? Nañu remettre en cause, nañu delluwaat, nañu remettre en cause, jëlaat bi teg ko ci taabal ji, ndax li ci nekk ci ay njuumte daa bëri. Naa leen citer ay exemple ci biir dirasat islamiya nga xam ne dongab daara ba fii ci Sénégal ci lay defee bac, ba État du Sénégal rek na ko ci ne yow jàngal islam ba àgg ba am bac ba war a dem université. Léegi ci wàllu islam, ci biir loolu, ci biir particulièrement ci benn matière rek, ci luñ usulu fiq bi mu ubbi, nga xam ne lim ciy wax nga xam daa aj ci wàllu al ilahiyat, bunt bi nga xam ne bi ñu taarif li ñu tuddee alkitab la mooy alkitab, ak ci alquran li ñu tuddee al muhkam ak mutashabih ak majaz, li ci nekk ci ay njuumte, li ci nekk luy dëgëral pas-pas wahabi yi daa bëri. Beneen bi, li muy jàngale ci wàllu pas-pas, ci wàllu usulul aqida, loolu day dajji al manhajul ashari ci jëmmam. Manhajul ashari bi nga xam ne mooy 99% ci réew mi ay ashair lañ. Li nekk ci programme bi ñu jàngee bac, dongab daara di ko jàngee bac, di ci ngir am ci bac, li wàllu ci wàllu pas-pas da koy daj. Naa joxe exemple ñett ñett rek, waaye ëpp na ko. Ci wàllu ci programme bu ñu koy jàng ci page 210 buy wax ci wàllu al majaazu muntafin an ayati sifaat, maanaam aay yi nga xam ne mooy ayatu sifaat, melokaani suñu Borom, majaas da caa dàqu. Ñu jàngal ñu ne ida ulima, ci biir page bi mu ne ci article bi ñu ne ida ulima ma mada fa inna al majaaz la yadxulu ayati sifaat, id min al mumkini xamluha ala xaqiqatiha, id la yalzam minhu muxaal, fa wajaba li ajli dalika xamlu hadihi sifaati ala alxaqiqa wamtanaa xamluha ala almajaz, wa hada madhabu salaf. Te lii xam nga ni wérut, lii daa juyo ngirum ahlu sunna jamaa. Lii ñi koy wax mooy ñi ñuy tuddee ay wahabiya, alxachawiyatu, alzahiriyatu, al adiyaau salafiya, ñoom ñooy wax lii. Dafa wax ni majaaz mënut a dugg ci ayatu sifaat, dégg nga, ndax kenn mënu ko cee xamlu, ndax moom ci xaqiqa bi ayatu sifaat mooy melokaani suñu Borom bi azza wa jalla yi nga xam ne daa ñëw ci alquran wala sunna. Loolu ci maanaa réel bi lañ koy yen, maanaam kenn du ko yen ci almaana al majaaz yi, te loolu wérut. Borom xam ahlu sunna yépp dëppoo nañ, rawatina achaira yi, dëppoo nañ ci ne ayatu sifaat kenn du ko yem ci zahir ji, comme ni ko al imam Baghdadi, alxatib Baghdadi waxee ci téere bi nga xam ne moo tudd aljaamia li axlaaqi raay wa adabi saamia. Kenn du ko yen ci kaw satxi bi. Al imaamul Bayjuuri noonu la ko leerale, al imaamul Xasaali noonu la ko leerale, Ibnu Asakir noonu la ko leerale, ni kenn noonu al imaamul Bayhaqi. Borom xam-xam ahlu sunna jamaa yi, mennam Ibnu Abdul Barr moo xaw a waxee lu mel noonu, te Ibnu Abdul Barr sax la mu wax, lam ci jublu mooy melokaani suñu Borom yi ñëw ci alquran, maanaam zahir bi moom doonu ko, maanaam al maana al marjuux la ñu tuddee al muawwal, al zahir wal muawwal inda al usuliyin, maanaa boobu, sens boobu lañ koy jox bu fekkee dañoo am dalil, te dalil mën na nekk dalil xel. Kon ayatu sifaat yi nga xam ne moo nekk ci alquran, ayat yooyu noonu kenn du ko xamlu ci xaqiqa bi.
Ndax xaqiqa bi mooy kii bi rek, mooy kaw gi rek. Xaqiqa bi mooy tolloog zahir bi rek. Maana majazi bi mooy tolloog al maana al marjuux al muawwal bi nga xam ne moom ngay firi laay bi boo amee dalil. Boo ko yéene ci xaqiqa bi ñëw ne yawma yuksafu an saaqin, ne suñu borom daa yorob yeel, lu muy jur gone gi mën na ko jàng jàpp ne suñu borom dafa yorob yeel. Boo ko yoree ci al maana al xaqiqi, nga ne suñu borom, man gone bi mën naa seex la suñu borom ay cër. A amintum man fi sama, alxaqiqa ci laay ku ne xam ne man fi sama la cay alxaqiqa mooy suñu borom nekk ci bërëb, nekk ci biir zarf loo xam ne lu koy peek man, loolu mooy xaqiqa bi. Boo ko tawil jox ko beneen maana, da nga koo tawil. Loolu laa shakk ne daa wuuteeg al manhajul ashari, te ñu bind ko tadwin ko. Ñan ñoo ko doon bind? Lii al manhajul wahhabi lay jëmmal, al manhajul xashawi bi nga xam ne day yóbbu nit ki ci mu tajsim suñu borom bi taala, li ñu tuddee l'anthropomorphisme bi lañ koy wax yaakaar na. Beneen bi mooy ci wàllu alkalaamu nafsi bi muy jàngale ci usul, dafa wax ni alkalaamu nafsi mooy bu ñuy taarif alquran dañuy wax ne kalaamullahi almunazzal ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam almujiz bi nafsihi almutaabid bi tilawatihi. Ñu ne kon buñ la ko waxee bul bokkut ak li achaira di wax ne li ñu tuddee alkalaamu. Ku ne xam ne ahlu sunna ñoom dañoo dëppoo li ñu tuddee alkalaamu nafsi, dañ ko gëm. Alkalaamu nafsi tekkiwul ne alquran di wàcce wuñ ko ci yonent bi alayhi salaam, alquran ji bokkut ak yàlla ñu war. Al imam al-Baqilaani, ku dem ci al insaaf da ngay gis mu koy feram fàcce. Léegi njuumte yu rëy yu mel nii nan lañ ko mën a dugalee ci téere bi ci ñoo xam ni wala kon ñi ko doon tëgg ñan lañ? Ay adiya, ay salafiya ñoo doon tëgg lii wala noonu demee? Ñan ñoo doon tëgg programme bi? Wala dafa am ñu ci rax ñoo xam ne ay adiya u salafiya lañ, wala dañoo jàngatut, wala ñoom dañoo doxul al manhaj ashari, wala lan moo xew? Beneen bi mooy ci wàllu ak tafwidul maana. Mu wax ne dëppoo salafu saalix dañoo jàngal xale bi, ñun xale bi def, xale bi nga xam ne daa bëgg gëstu ci wàllu pensée islamique, al fikru islami, bu koy jàng ñu ne ko léegi yow da ngay gëm ne salafu saalix dëppoo nañ ci ne alxuraan maanaam luñ mënta xam maanaa bi newu ci, te loolu wirut. Huwa alladi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa uxra mutashabihat. Ahlu sunna gépp dëppoo nañ ci taqrir ne li ñu tuddee madhabul mufawwida mooy ñi nga xam ne dañoo wax ni ayatu sifaat buñ ko taawilut dañuy jël madhabu tafwid. Loolu al imaamu Laqaani di wax ne wa kullu nassin awhama tashbiha awilhu aw fawid warum tanziha. Am na ci alquran aay yoo xam ne dañ koy tafwid, tafwidul maana, waxuma tafwidul kayfiya, tafwidul maana lañ koy def. Loolu mooy madhab ahli sunna, maanaam yan mbir mi ci maana zahir ba pare naan xawma kayfiya bi, loolu madhab wahabiya la, madhab alxashabiya la. Kon buñ ñëwee dugal ñu ko ci biir, loolu day yàq pas-pas, loolu baaxut. Beneen bi mooy ñu askan salafu saalix, loolu lu xam-xam di loolu demeewul doon di ku xam, képp ku xam al aqida, xam usulu aqida, xam buntu bi asma wa sifaat, di nga xam ne as salafu saalix ñoom dañ daan def tafwidul maana. Moo tax Muhammad ibn Hasan Shaybani wala Ibn Mubarak, déedéet, Sufyaan ibn Uyayna lu mu wax fa tafsiruhu tilawatuhu, ñàkk xam maana bi. Ay athaar yu bëri rot na yoo xam ne dañ daan wax ne ñun xamuñu maana bi, comme ni mu roto ci Ahmad ibn Hanbal, comme ni ko al imam Tirmisi rotale. Ñàkk xam maana bi, waxuma kayfiya bi de, ñàkk xam maana bi. Kon ci nusus mutasaabihaat, mazhabul mufawwida, ñi ëpp ci salaf ay mufawwida lañu woon. Mufawwidatul maana mooy xamuñu maana bi li muy tekki. Amiruha kama jaat googu ñu salaf sax daan wax. Al allaamatu Ibn Hajar ci Fathul Baari ak Ibn al-Jawzi ci Daf'u Shubah Tasbih ak al allaamatu Qurtubi ci At-Tadkaar dëppoo na ci ne la muy tekki mooy ñàkk xam maana, bàyyee ko suñu borom bi azza wa jal ca bañ koo taawil. Loolu bokk na ci njuumte yi, bokk na ci ni ñu ko jàngalee nii, mën naa nekk porox ndoll ci nit ki dem ba tajsim suñu borom, te lu pas-pas bi yàqu la. Beneen bi, waaw, lii mooy point yi nga xam ne moom laa ci noté. Beneen bi wax ne alxuraan dañ laay alxuraan dañ koy xamlu ci xaqiqa bi, kenn du ko yem ci almaana al majaasi, maanaam almaana bi dañ koy yem ci zahir bi nii. Loolu du madhabu salaf. Wax ba pare nag dañoo jàng ci loolu mooy madhabu salaf, loolu du madhabu salaf. Kon institution éducative publique yi nga xam ne état moo ko tëral ak ñi nga xam ne ñooy jàngalekat xam-xam yi, tomb yi nga xam ne daan ci wàllu pas-pas te dëppawut ak ñun suñu pas-pas, 95% yi fii ci Sénégal ay achair lañ. Al manhajul ashari moo fi jiitu, dugg na fi lu yàgg. Lii da koy màbb ak yeneen i njuumte yu gën a rëy, waaye yi aj ci wàllu pas-pas moo ëpp. Nañ ko taadilaat, nañ ko xoolaat, te it ñi ko doon tëgg nañ leen woowaat. Ñi doon tëgg lii, xaw ma 2011 la, xaw ma nañ leen toogaat ñu jàngataat lii, ndax dañu taqrir benn manhaj boo xam ne daa wuuteeg al manhajul ashari bi nga xam ne mooy ngirum ahlu sunna, wala lii al manhajul xasawi lay taqrir ak yeneen ak yeneen. Barakallahu fiikum.